Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene am ak waxtaan ak kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, ñu gën ko xam ci Serigne Habib Mbacke. Serigne Habib Mbacke, nuyu nañ la.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuba, di siyaare mbokk yépp te di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu yéen waa Dakar People, di ñaan sunu borom barkeelal seen liggéey bu baax.
Ñu ngi lay fay, Serigne Habib Mbacke. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Te question bi si njëkk rek, Serigne Habib Mbacke, bëggoon nañu waxtaanee mbiram ñaan Yàlla, parce que ku ne Serigne, suñu xel dem ci ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla dafa nekk li nga xam ne lu yaatoo yaatu la, lu ab yaakaar yu baree baree jaamu Yàlla. Yaakaar naa bu jógee di ñaanlu si Yàlla rek, dafa am yaakaar ci ku muy ñaanlu. Donc tey jii njëriñal ñaan Yàlla, Serigne Habib, lan la? Tey jii jaamu Yàlla bi nga xam ne sunu borom defal na ko tawféex ba mu ñëw gisante ak yow pour nga ñaanal ko Yàlla, tey jii ana yan jaaruwaay, ana yan taxawaay nga ko nar a taxawee ci mbir mi?
Waaw, xam nga sunu borom moo wax ci Alxuraan: wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i isaa da'ani. Man Yàlla aji jege la jàmm bu ma ñaan mu may ko. Kon ñaan bunt la boo xam ne bunt bi nga xam ne jullit da ko war di jëfandikoo, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne adduhaa wa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayul way gëm. Kon ci li nga laaj mooy jaam bi nga xam ne dafa am yaakaar ba ñëw ci ñun, nan lañ koy taxawoo? Waaw, la ci nga xam ne moom lañ ciy jiital nag mooy dañan saytu mbiram, seet ko. Buñ ko seetee ba gis ne Yàlla may nañu xam-xam ca la nga xam ne mooy itteem, dañan ci def sunu kem kattan. Te itam ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax biñ ci tàmbalee yëngu ak léegi itam sunu borom dimbale nañu, ñu ngi ci jot a jëflante ñëpp ñoo ngi ciy gis seen bopp, lépp na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax li ñuy wax rek, jaam moom day sabab rek, waaye Yàlla mooy dogal. Waaye it comme ñaan Yàlla, ku ne xam ne la ci jiitu mooy sell. Sell nag buñ ko waxee, xel day dem ci li nga xam ne mooy tax ak njullit mën a mat, mën a mat. Ndax ak jullit, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin, sunu borom dafa bëgg ku laa bëgg itam koy sellal. Boo xasee ne jullit nga ba seede ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, war ngaa sàmmonte ak set ci sa yaram, ci sa cool ak ci barab yi nga xam ne ci ngay nekk, ngir jaamu Yàlla fu mu dikkee rek nga daal di ko def ca na nga ko war a defee. Li nga xam ne nag moo ci njëkk muy julli. Julli dafa nekk loo xam ne day jàppandal lool ak ñaan ci jullit, ndax wax nañu ki nga xam ne da ko saxoo sax, sunu borom du gàntal ak ñaanam. Moo xam na nga koy ñaan ne ko maa ngi lay ñaan million bi, moom kan mu gis ne yow jaamam bi bu la joxee million bi itam, yow 2 fan moo la dese ci àdduna doo ko jariñoo. Boobaa mën na laa yokkal soo fan, yokkal la ci at wala 2 at. Million ba nga ko ñaan it ci diggante boobu itam dana la ko xéewaleel, mu di la ñëwal ci nam la war a ñëwalee. Ndax ni ko borom risaal bi waxee rek, sunu borom mi nga xam ne moo la génn ci lëndamaayu biir ak xataayam, indi la ci àdduna ci ak yaatuwaayam ak feexaayam, am na loo xam ne da ko jàppandal ci sa wërsëg, mu nekk loo xam ne doo dem ko te jotoo ca. Waaye nag am na ay yoon yoo xam ne may nañu ko ci wàllu listixaar ak seet. Moo tax nit ku ñëw dañu ko laaj turam, seen mbiram, gëstu ko. Bu ñu ci wanee yoon itam, moo xam ay sarax la wala ay yooni ñaan yoo xam ne ñu war a def la itam, dañu ci def suñu kem kàttan. Bu laajee xalwa yi dañu ko def. Te itam nit ku ñëw ci ñun it, la nga xam ne moom la ñuy jiital du ne mooy xaalis bi nga xam ne li jëm si ci ñun la, waaye la ñuy jiital mooy na aajom faju ba noppi. Ndax li ñuy wax rek, aajom bu fajoo xëy na ba noppi mën na laa indil lu kawe njort te la nga ko naroon laaj. Waaye nit bu ñëwee nga ne ko jox ma misaal, jox ma 20 wala jox ma 40 dërëm, bu la ko joxee itam seen diggante mën na faa yem, ndax day mel ni jënd ak jaay la rek. Moo tax bu ñëwee ñu rafetal ko, xool ko ci yoon yi nga xam ne am na ci wàllu listixaar, ci xam-xam bu leer sunu borom jagleel nañ ci lu bari, ci xam-xam bu ñuul itam sunu borom jagleel nañ ci lu bari. Nit ku ñëw it ànd ak am rawaan yoo xam ne moom lay àndal. Rawaan nag dañoo tënku ci ñeent, muy bi nga xam ne suuf la, ak bi nga xam ne ngelaw la, ak bi nga xam ne safara la, ak bi nga xam ne ndox la. Nga xam ne doomu aadama yi lañu bari bari génn ñu ñeent yooyu. Ku ci ñëw nag, buñ gisee sa bos, dañan ci waxtaan ak moom ba xam ban xam-xam moo gën a gaaw ci jëflante ak moom.
Bu dee xam-xam bu leer bi la, dañu ci jaar nañ ci war a jaare. Bu dee xam-xam bu ñuul bi la itam, dañu ci jaar ci li nga xam ne sunu diine nangu na ko. La nga xam ne suñu diine nanguñ ci na fa suñu ñu caa àgg. Waaye nag dañu la leeral lépp, yow mi nga xam ne yow lañu jëflanteel. Bu fekkee jaral na la itam, ñun am na loo xam ne duñu ci yëngu, dañu la boole ñi nga xam ne ñoo ci yëngu, ñu jëflante ci ak yow. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ci li gën a bari ci nit ñi ñu jëflanteel ci wàllu xam-xam bu leer ci lañ leen di ñaanal. Ndax Alxuraan dafa tënk lépp, ndax ku ne xam na ne bu dee ci lu jëm ci wàllu kaaraange rek, fàllaxi ak naasi ak wala yasima kon naasi am na yoo koy booleel. Kenn ku ne xam ne mooy li ëpp kaaraange ci àdduna lu mën a doon. Bu dee ci wàllu ubbeeku itam, alam nasra ak suyina am na yu ñu koy booleel, dara ëpp ko ci doole ci àdduna boo ko doon wër. Te xam nañ nit ki moom ñaar yooyu lay gën a soxla ci àdduna, muy mucc ak ubbeeku. Te ñaar yooyu daanaka ci yooyu la tënk ci lépp, ci Alxuraan lañ koy def ak it yenn bagage yu mag yi nga xam ne jël nañ ko ci kàggu yi. Waaye lépp dañu ko teg ci xam-xam bu leer. Ci Yàlla dimbale nañu ci itam ci ñi nga xam ne dañuy faral di am ay jafe-jafe, di lijjanti ay mbir muy dëgër, wala ñu bëgg a tukki mu jafe, wala ñu bëgg soxna mu jafe leen. Yooyu àndandoo dana koy faral di sabab. Àndandoo mooy li ñuy wax rab. Bu dee góor faral rab faral, bu dee góor coro lay am, waaye bu dee jigéen faral lay am. Loolu bu àndee nit ki dana koy faral di gàllankoor ci di ko defloo, di ko géntloo muy fàtte, wala muy yaakaar dara muy tas, wala muy jekk-jekk yaramam di diis, wala muy tëdd guddi du mën a nelaw, tëdd di tiit ci kaw lal bi. Yooyu yëpp daanaka yooyu da koy def. Yooyu nag am nañ ci ay tegtal ci Alxuraan yoo xam ne ak ci yoon ci ay xaatimu Suleymaan yoo xam ne buñ ci jaar rek sunu borom dana ko saafara, dana ca def ak jàppandi incha allah rabbi.
Macha Allah, Serigne Habib Mbacke, leer li am na solo trop. Daanaka mbirum ñaan Yàlla dafa nekk tey jii lu yaatoo yaatoo yaatoo, macha Allah, ndaxte daanaka buñ ko jëlee rek mun na tënk ab émission kase. Mais tamit bu ñu paree ci mbirum ñaan Yàlla, Serigne Habib tamit, képp ko xam Serigne Habib Mbacke xam ne suñu borom defal na ko jagle ci mbirum faj. Tey jii kenn xamul ci jàngoro yu baree baree bare, yu si mel ni ay hémorroïdes, yu si mel ni ay ndoxum sit ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii siré wuñ ko, suñu borom defal na la ci ak iba ab ijaaba ba tey jii bépp jaamu Yàlla boo xam ne jëflante nga ak moom ci mbiru faj, suñu borom defal ko tawféex. Lan mooy secret Serigne Habib?
Waaw, loolu moom ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ñun liñ ciy liggéey Alxuraan dañ koy liggéey, am yu ñu koy booleel. Loolu nag buñ ko defee, xam naa ne moom bu fekkee ci yaram lu mel ne ndoxu siti wala hémorroïde wala néew kàttan wala sax jabet mi ñu naan ñu bari naan mënuñ ko faj ak yu baree bari, da koy saafara. Bu dee jabet la moom, bu Yàlla defee ñu jëflante ci diiru 7 fan, mën ngaa dem ci sa médecin mu xool la, dina gis ne wàcc na bu baax a baax. Bu fekkee xeetu hémorroïde ak ndoxu siti yooyu, xam nga bu yàggee ci nit sax mën naa dem balay gàllankoor ci sa wàllu kàttan ak yooyu. Yooyu itam buñ ci jëflante itam, xëy na liñ naan rek boo ci defee benn fan, ñaari fan, ñetti fan rek, di nga tàmbalee gis sa bopp ci ne sunu borom mi ngi la ciy defal saafara. Daanaka du nekk di la jox naan ay 2 semaines ak 3 semaines, waaye ci benn semaine daal Yàlla mën naa def nga gis tawfeex bu baax a baax ci sa yaram. Lépp rek ci anam yoo xam ne dëpp ak Alxuraan la, ndax bëgguñu mukk génn ci yoon woo xam ne dëppwul ak yoon wi nga xam ne ci lañu suñu maam yi tegoon.
Macha Allah, Serigne Habib, leeral yi am na solo trop. Xam naa bu ñu paree ci loolu tamit bëgg nañ waxtaanee benn jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ koy am, surtout rawatina waa bitim réew, ci mbirum kayit. Te képp ku xam Serigne Habib xam ko, suñu borom may na ko loxo bu gudd gudd, macha Allah, ci mbiram papier ba tey ji képp kum si jëflanteel suñu borom defal ko ci tawféex.
Waaw, wàllum kayit wala koo xam ne sax daa nekk ci dëkk bëgg visa bëgg a dem, wala mu bëgg ay kayit ci dëkk ba mu nekk, loolu xam naa ne am nañ ci ay tegtal yoo xam ne ci wàllu ay ñaan buñ ko jëfandikoo ba noppi, am na sarax bu ñuy def boo xam ne jigéen gu tollu diggante lañ ko jox. Buñ ko joxee jigéen gi, bu jigéen gi wasine moom say kayit da nga jot ci say kayit. Waaw, loolu moom daanaka ci diggante bu gàtt gàtt gàtt, ndax da jëflante nañ ci ak ay nit ay yoon yoon, Yàlla defal ñu ci ndam. Wax dëgg Yàlla itam ñu ciy sant Yàlla bu baax rek, ndax li ñuy wax rek daanaka Yàlla moom mooy nangu. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, ndax ñu ngi ci jot a jëflanteel ñëpp Yàlla defal na ñoom am nañ ci lu kaw njort ca nañ ko sàkko woon. Ñu ñaan suñu borom di gën a barkeelal rek.
Macha Allah, Serigne Habib Mbacke, leeral yi am na solo trop. Daanaka tey jii mënuñu la seet si, umpale wuñ ni ay kilifa ngeen, ay borom xam-xam ngeen, mais avant tout ay porteur de voix ngeen. Ñu gis ni jamono yi ñu weesu réew mi ñu nekkoon si ay xat-xat, si ay tiistange, wara dara waralu ko woon rek lu dul coowal politique. Serigne Habib, ban jàngat nga am si tolluwaayu réew mi?
Alhamdulilah, di santaat Yàlla bu baax, tey wax it nit ñi ñu dellowaat xel yi ci sunu borom, ndax daanaka Li ko sababoon sax daanaka mën naa ne jëru ko, ndax ñaari nit bëgg a lor ay millions yi doomu aadama moom, wax dëgg Yàlla mënoon nañ la xool nuñ ko waxtaanee noo xam ne sunu borom mën na ko gën a oyofalal. Ci li nga xam ne moom la ñuy tuumaal ñenn ñi, la ca am moom Yàlla moo ko xam, ñi leen koy tuumaal it lañ ca jublu Yàlla moo xam. Waaye nag sunu borom moom, li ñuy wax rek, inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un, dafa umpalewul dara. Moo tax ñu ngi koy ñaan daal mu oyofal ko, te loolu nga xam ne am na fi ba noppi it moo bañati fee am. Te itam pour man li war a xew ci kanam sax, loolu lu ci sedd sedd la, li am di fan yi jàll lu sedd la ci li nga xam ne moo war a am ci kanam. Ndax mën naa ni sax ci élection 2024 yi Yàlla mën naa def mën naa gën a tàng ci 100 at yi ñu jàll élection yoo xam ne mos naa am ci àdduna bi. Waaye ñu loolu nag li nga xam ne moo ko mën a seral rek mooy sarax ak ñaan Yàlla. Ñuy ñaan sàkku ci suñu mbokk jullit yépp fu waaye mën a nekk, lu man ci ay dog mu def ko, ñaan suñu borom yokk jàmm ci réew mi. Ndax bari na ay lëndëm lëndëm yi ñu ci gis yoo xam ne benn bu ci nekk rek bu ñëwee rek mën naa doon loo xam ne mën naa yàq dëkk bi. Te daanaka ci ay pexe rek lay jóge, pexe yoo xam ne dara du ci dëgg. Kon Yàlla nañ ci Yàlla gën a dolli sutura rek ci barkeb sëriñ bi.
Macha Allah, Serigne Habib Mbacké, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka mun nañ ne waxtu dafa nekk li nga xam ne daf la tënk. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne Habib, lan ngay tàggatoo, ana lan ngay dénk askan wi?
Waaw, di wax rek ñu gën a delloo ci sunu borom, tuub, di sàkk sarax, asakaat itam ñu koy génne ca na mu waree, ndax yi mel ni yi am ci fan yëpp ñàkk génne asaka da koy waral. Ndax am na loo xam ne wàllu suñu borom la, dañ ko war di ko génne di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yayoo. Ñu gën a fonkaat itam way jur yi, way jur yi itam gën a taxawaat njaboot yi, teg leen ci yoon te di leen it wax li nga xam ne moo leen di man di jariñ. Ba tax comme yi nga xam ne moo amoon ci fan yi jàll yëpp rek di mañ ñu koy man di moytandiku. Ndax am na ci loo xam ne itam kilifa yi dañ ci am responsabilité bu baax a baax. Ñuy ñaan rek ñu gën cee yokk seen taxawaay, donte nag ñu ngi ciy góorgóorlu, nag ñaan Yàlla gën cee dolli sutura. Ñu leen di santaat bu baax, gën a taxaw, defal leen ci ndam bu baax a baax a baax a baax. Kontaan nañu lool.